شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا كتاب الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ñëwaat ak yéen ci juróom-ñaareelu xaaj ci buntu tuub bi ñu nekkoon doon ko waxtaane ci waxtaan yi jiitu. Mbokk yi, at tawbatu muy tuubal Yàlla sunu def lu mu gërëmut. Bu ñu ci doon wax weeru koor wi yépp, li mu làmboo ci ay njariñ du jeex. Sunu boroom woo nañu ci, soññi ñu ci, xemmem loo ñu ko, xupp ñu ci ñàkk koo def ci aayaat yu baree bare ci alquraanul karim. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci lu baree baree bare, ay saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain kadalika, gaa yu baax yi jaaroon seeni tànk tamit niki noonu, lépp ngir xamal nu war gim nu war ak di ñu ci ñaax. Mbokk yi, waxoon nañ ci waxtaan wi jiitu ne boroom xam-xam yi dëppoo nañu ci balaa sag tuuba wér, faaw nga bàyyi mooy gi tax ngay tuub, rëccu li nga ci jot a def, dogu ci bañ koo defati. Bu dee ay xàq la yu dox sa digganteeg sa moroomi jaam, bu dee alal nga delloo leen ko, bu dee loo leen def walla loo leen wax nga jéggulu leen ko. Waaye bokk yi, sun boroom ci yërmandeem mën na laa jéggal bàkkaar te doo ko jot a jéggulu. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne annadamu tawbatun, wa ida alima allahu min abdin nadaamatan gafara lahu qabla an yastaghfira minhu. Nee na jaam bi bu defee bàkkaar dal di koy réccu rekk ngir ñaaw gi mu ñaaw, doy na ci Yàlla jéggal ko ko. Ndax nee na sunu boroom subhaanahu wa taala bu xamee ne jaam bi réccu na mooy gum ko mooy, da koy jéggal bala mu koy jéggulu sax. Kon réccu rekk boo ko defee gannaaw boo jëfee bàkkaar, Yàlla jéggal la. Sallallahu alayhi wa sallam wax na: ittaqi llaha xaytuma kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasanin. Da doon dénk kenn ne ko na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, te saaboo juumee ba def lu ñaaw na nga ca dal di toftal fa saasa jëf ju rafet, ndax loolu da koy far. Tegal ko ca ne ko na nga jikkowoo ak nit ñi jikko ju rafet. Kon li mu ko wax ne ko boo juumee ba def lu ñaaw na nga ca toftal jëf ju rafet, ndax da koy far, wone na ne ci yërmande Yàlla sun borom ak yërmandem ju yaatu ji, boo jëfee lu ñaaw xam ne kat yow mii li nga def nii Yàlla gërëmu ko, nga daldi xool jëf ju rafet ju Yàlla gërëm nga daldi koy def fa saasa, toftal ko ca, sunu boroom day farlu bàkkaar boobu ci sa téere ba. Sunu boroom moo wax ne innal xasanaati yudhibna sayyiaati.
Ci yërmande moom sun borom subhaanahu wa taala, yu rafet yi ngay jëf dala ci dàqal yu ñaaw yi nga jotoon a def. Maanaam yu rafet yi ngay jëf day far yu ñaaw yi nga jotoon a def. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne: ida amilta sayyi'atan fa'mal bi janbiha xasanatan. Mu ne waxtu woo defee lu ñaaw, dalal di def lu rafet ca wet ga. Ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam nee na: man axsana fi ma baqiya gufira lahu ma mada, wa man asaa fi ma baqiya axadahu allahu bi ma mada wa ma baqiya. Mu ne ku daan def lu bon mujj bàyyi lépp di def lu baax li des ci dundam, Yàlla da koy jéggal lu mu masoon a def ci lu ñaaw. Waaye ku daan def lu baax mujj di def lu bon li des ci dundam, sunu boroom dina ko mbugal ci bàkkaar yi jiitu ak yi mujj, du ko ci jéggal benn. Loolu wone na ne loo masa def ci lu ñaaw, Yàlla dootu la ko topp boo ko bàyyee te fas yéenee rafetal li des ci sa dund. Xadis bi mënees na ci dégg tamit ne mujj gu rafet rekk am solo. Kon ahadis yooyu yépp ak ahadis yu bari yeneen yu ñu tuddut day wone ne Yàlla mën na laa jéggal say moy te doo ko tuub. Mbokk yi, Yàlla ci yërmandeem mën na laa jéggal say bàkkaar te doo ko jote jéggulu. Moom subhaanahu wa taala moo wax ne: in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilkum madxalan karima. Loolu wone na ne bàkkaar yu ndaw yi ñu leen di woowe as-saxaa'ir, Yàlla dina la ko jéggal ci kaw nga moytu bàkkaar yu mag yi ñu leen di wooye alkabaa'ir. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min abdin yusalli alsalawat alxamsa wa yasuumu ramadaana wa yuxriju zakata wa yajtanibu alkabaa'ira alsab'a illa futixat lahu abwaabu aljannati thumma qiil udxul bi salaam. Jaam boo ci xam ne day julli julli juróom, di woor weeru koor, di génne azaka, di moytu juróom ñaari bàkkaar yu mag yi, sunu boroom dina ko ubbil bunti àjjana, ñu ne ko duggal àjjana ci jàmm. Ñu dégg ci ne boo dee def farata yi, mooy li la sunu boroom sant, tey moytu juróom ñaari bàkkaar yu mag yi, sunu boroom du la topp ganeen mooy goo juum ba def ko. Daañu ñëwaat ngir leeral juróom ñaari bàkkaar yu mag yooyu nga xam ne boo ko moytoo Yàlla du la topp yeneeni bàkkaar. Mbokk mi, yow miy déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.